Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naby Vision.
Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Ñu koy faral di defe ak yéen ci actualité yi, xew-xewu jamono yi. Gannaaw bi nga xamee ni nag président de la République bi fi nekkoon, Macky Sall, jokkalante na lenga yi ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw loolu muy lu rafet loo xam ni jaar na fi, image bu rafet boo xam ni taarix da koy bind, histoire da koy bind. Waaye discours bi nga xam ni tamit président de la République bi di Bassirou Diomaye Faye def na ko, dal nam xel lool. Ñu bari ñoo xam ne si woon ànd mosuñoo ànd ak waa Pastef, waaye nag teewul ñi ngi yor am xel, xel mu rafet, di xalaat te xam dëgg. Rafetlu nan ko, donte voté lu leen woon sax nag, waaye teewul rafetlu nan ko, te loolu mooy àdduna. Li ñuy wax ni ku gis lu baax ne lii baax na.
Naby Vision.
Ñu ci bari ñoo xam ni xam nañ ni li nu dégg dal nam xel. Kon yal na Yàlla mottali sunu yaakaar ñun ñëpp, yal na sunu boroom defal ñu lu kawe sunu njort. Kon li ci des nag mooy ñu liggéey, ku ci nekk di xalaat lu mën a jële jëme réew mi kanam, te xam ni campagne jeex na, élection jeex na, li fi des nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku nekk yéene yéene ju rafet ba réew mi li fi nekk ci yiw ak xéewal ak ay ressources, muy ay mbell yu ne ci biir réew mi, ñun ñëpp ñu bañ mën ko jëriñoo. Ginnaaw loolu nag, xanaa ñu gën a wax rek ni nga xamee ni wax nañ ko ci réew mi ci wàllu soppite goo xam ni war naa am, rawatina lu bokk ci wàllu justice, doole ju nu amoon nga xam ne dañ koy wàññi, waaye tam ñu dolli ci maanaam barab yu mel noonu ak fan yu liggéey ak ña fay nekk, ñu gën a dolli seen respect seen diggante ak nit ñi leen fay fekk. Moo xam police la, moo xam gendarmerie la, moo xam fu mu mën a doon ci way takk der yi, ba ci hôpitaux yi nga xam ne ñoom it dañuy nit ñi dañuy indi seen i malade. Ñooñu respect bi nga xam ne war nañ koo am ak population bi, yooye bu manqué, sanction yi war na nekk sanction yu leer, ba ñi nga xam ne ñi ngi daan def yu mel noonu ak fu nu mën a bokk, moo xam takk der nga, moo xam ku ne ci hôpital nga, moo xam ku mën a doon, boo defee loo wërta def, sanction yi wàcc. Ndax am réew sanction da cee baax. Waaw, mooy ay daan, ay punition yooyu da ciy baax. Am na ci yoo xam ne bu laajee ci sa ñu jël ci sa salaire da koy laaj, bu laajee nga am ay fan ca kaso ba da koy laaj. Bu ko defee yooyu mooy tax yo réew mi gën a gaaw ci soppiku. Waaye ñun ñi tamit ñiy fekki ñooña, sunu diggante ak ñoom it sunu respect dañ ko war a yokk. Waaye bu ne rek justice bi léegi na mu demee woon am nag soppiku ba tax ñun ñu leen nun neex ñu di ko doxale ak ñoom. Ñun ñii tamit ku ci doxal ak ñoom noo warta doxale ak ñoom, sanction dafa war a dal ci sunu kaw. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Sanction nan ko indi bu baax, nga xam ne bu nekkul xaalis booy fay, nekk loo xam si da nga koy tëdd yu mel noonu, nan ko bàyyi xel. Ndax bu ne rek léegi justice nam demee woon wàññi nan seen doole léegi, ndax ñun xamante nañ ci suñu biir, am na ci ñu bari ci ñun ñoo xam ni boo leen bàyyee ci nii rek danañ def lu ëpp, te loola day indiwaat anarchie ci réew mi, ak pëccëxoo day am, te ak réeroo day am, te loola mën naa indi ay jafe-jafe. Laneen li ci des ci li nga xam ne ñi ngi koy sàkku ngir ñu gën ñu cee gaaw ci ndimbal, mooy di ne dund gi ñu wàññi ko, ndax dund gi bu teelee wàññi ko rek ñépp ci yëg seen bopp. Ndax bu ñu yokkee salaire yi, am na ñoo xam ne amuñu salaire, bu ñu yaaññee ndox mi, am na ñoo xam ne amuñu robinet, am bu ñu wàññee courant, am na ñoo xam ne, waaye bu ñu boolee lépp wàññee ndoo, waaye nag mu àgg ba ci salaire yi, ba ci li nga xam ne moom mooy dund bi, ceeb bi wàññiku, diwlin wàññiku, mboolem lu bokk ci lu doomu aadama di jëfandikoo wàññiku, col gi wàññi, li ñu koy jëndee wàññ mu wàññiku. Yooyu bokk na ci li nga xam ne buñ ko defee ñépp ci yëg seen bopp, te dana neex lool, te nit ñi moom loolu rek lañ bëgg. Leneen li ci des mooy ñu gën ñoo waggaral, gën ñoo surveiller li nga xam ne mooy internet bi, ndax ni mu mën a defare noonu la mën a yàqee, te bari na ñoo xam si ñi ngi ci internet bi luy yàq rek lañ ciy def, ci ay saay-saay ak i wuyu ay bandi. Ndax démb rek maa ngi dégg koo xam si mi ngi jël benn vidéo président Diomaye Faye di ko saboté, naan maa xàllaak xamoo costume ak sa costume bi nga sol ak sa dàll yu xat yeeg yu mel noonu. Xam nga loolu ak réewande mënu koo weesu, te yooyu waruñu koo bàyyi nag.
Ñun mosuñoo nangu ci kenn kuy wax lu bon ci nit ci ko jaare ci internet ak fu mu mën a doon. Ku xam suñu kàddu xam ne loolu ay at yàgg nañ koy wax ba ci gouvernement bee weesu. Dañ daan wax ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, procureur de la République: yéen lii nga xam ne mi ngi ci internet bi ci ñaawteef, mën ngeen koo dindi te war ngeen ko mën a dindi. Ñii nag ñi ngi ñaan ñu gaaw ñu cee dimbali, parce que am na ci ñoo xam ne ñi ngi yàq suñuy doom.
Naby Vision.
Ndax am na ñoo xam ne internet ñoom lan cay def moo di ne luy leen di jariñ ñoom képp, te danoo war a fexe ba képp kuy def ci internet lu mu war a doon mu nekk loo xam ne luy jariñ nit ñi la. Yenn réew yi fi avancé yépp, seeni TikTok ak yooyu, boo koy xool luy jàngale lay doon. Nangam ji dalaa tëwoon, defal nii, nangam ji nga bëggoon a kii, tey jii ma xamal la noo koy amee. Loolu mooy njëriñul internet bi. Mais ay saaga, ay wax yu ñaaw, ay waxi diggante góor ak jigéen, ay góor taxaw di ko wax publiquement, suñuy doom di ko déglu ak suñuy sët, ay mag yi jëmm di taxaw di wax ay wax yu salte yu bon ci ko jëme ci réew mi, ay nit di wax ay wax yu ñaaw di ko jëme ci kilifay réew mi, moo xam kilifay nguur gi la, moo xam kilifay diine yi la. Yooyu noonu ci gaaw taxaw, te loolu lu mën a nekk la, te lu yomba lijjanti la nag ci ñu ko xam. Kon yooyu nañ ñu ci dimbali bu baax a baax. Waaw, ndax ku mel ne jëmm yi nga xam ne ku mel ne ay Ahmed Cissé, ku ne gis na lii nga xam ne tey ak moom ak ñu mel ne ñoom wax, yëkkati Alxuraan, waat ci kaamil bi, wax loo xam ne si ba noppi dellu si waat bëgg a layal loolu. Xam nga, wax lu dul dëgg ba noppi dellu si waat bëgg a wax nit ñi la ba waxoon, maanaam man fenuma. Di ko expliquer ñooñu ngay waxal ñu lay déglu mooy nandite yooyu, mais yaa ngi yéen di yàq.
Naby Vision.
Te ñoom ci seen bopp ñoo war a xam ni kii dafa pare pour yàq leen, mais moom ma nga ci fa mu nekk. Mais nag day fexe di leen jàngal fen, di leen jàngal wax lu dul dëgg, di leen jàngal loo wax mën caa génn. Yooyu baaxul ci am réew. Yooyu dañu ko war a lijjantil. Kuy wax ci internet bi na nekk loo xam ne luy njariñ nit ñi la mu wóor, mais lépp loo xam si xam na ne amul njariñ te day yàqaw askan, kooku dañ ko war a teg ay sanction, dañ ko war a teg ay punition. Internet bi il faut ñu teg ci ay punition, ndax rek yow mën ngaa am ay vues, mën ngaa am ay partage, ay aime yu bari, ñu lay cay fay nga ci li, mais nag da ngaa war a bàyyi réew mi xel, bàyyi sunu doom yi xel, parce que am na ñoo xam dañuy yàq ay jikko. Kon loolu moom ñu ngi koy bokk na ci nii njëkk a sàkku ñu wàññi dund gi nag, teel a wàññeeku, respect bi diggante nit ñi ak homme de loi yi nan ko yokk, ñoom ñaar ñëpp, homme de loi beeg ki nga xam ne du homme de loi, ku ci wàcc sa yoon def ci sa morom loo ko wër def, sanction yi taxaw di la xaar. Barab yi ñuy fajoo kazalika, ku fa dem def loo xam si waroo koo def, ñu sanctionné la. Ña fa nekkit buñ defee malade wala ku ànd ak malade lu ñu war a def, ñu sanctionné la. Réew yi fi avancé yépp sanction moo koy doxal. Circulation beeg fu mu mën a doon, secteur bu mu mën a doon, ku def loo wër def ñu sanctionné la ca saa si mu gaaw, nit ñi tam di xam sanction yi ni nangam la. Yooyu day jar ñu wut ci RTS bi, rajo beeg télévision bi, ay émission yoo xam si yooyu dañ ko fay jàngale.
Naby Vision.
Nangam ak nangam, ku ko def ci barab sàngam, lii moo la cay fekk. Yooyu da koy jar. Rajo bi nga xam ne kat daanaka ñu bëri doon woon déglu RTS, ñu bëri daaw ñu ko seetaan, léegi nit ñi tàmbali nañ ko di ko seetaanaat. Dañ ñu fay wutal ay émission yoo xam ne day yare, ay émission éducative, di yare, di jàngale code de la route, di jàngale nit ku nekk, secteur bu nekk nan fa war a nekke. Ñu wutal ko ay programme yu leer yoo xam ne ay njëriñ lay doon. Théâtre yi nga xam ne ay saaga ak ay wax yu bon a ngi ci, ñu génnee ko ci télévision yeeg chaînes yi. Yooyu daal moom bokk na ci nga xam ne dama ne woon tey dinañ ko indi ngir mu nekk sunu participation ci réew mi. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, defal ñu xéewal, defal ñu lu kawe sunu njort ci sunu réew mi. Am nañ ci yaakaar jéegob jëm ca kanam moom yëkkati nañ ko, Yàlla na mat te ñu fekke ko ñun ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Naby Vision.